Gi mbokk yi, mbégte ak contentement bu mag toog si Dior FM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko xëcc bopp ba rek la ñuy dugg ak yéen ci yaatal gi ak mbiri oto yi nga xam si nag Ousmane Sonko moom la daal di jëndoon ci primature. Lansar Oto ab société la boo xam si oto lañ doon jaay, waaye dañ leen a tëj fi mu toll nii gannaaw bi nu amee jafe-jafe ci wàllu yoon. Dañu nag bi ñu leen tëjee, oto yi nga xam si moom la ñu jële woon ci ñoom dem ci ONRAC, moom la ilimaani jëwriñ ba woon daal di jënd njënd moo xam si nag tegu ko ci yoon, mu toll ci 27 oto yoo xam ni kon daanaka lañu ko jënde wuute na lool ak li nga xam si moom la waroon a jar. Loole nag la ñuy naqarlu boobaak léegi. Gorgui Dia mi nga xam ni moom mooy conseiller juridique, fiscal ak financier bu Lansar Auto mooy nekk suñu gan. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo.
Bi monsieur Ousmane Sonko nekkee primature, dañu jotoon information yuy wane ne oto yi nga xamante ne nii ONRAC saisir nañ ko, dafa am yuñ ci jaay primature. Waaye ci jamono jooju aussi dañu déggoon, gisoon benn vidéo bu monsieur Sonko muy wax ne moom jëndul oto ci primature parce que tout simplement situation économique du pays bi permettre ko woon, ba dafa opté woon pour defaraat oto yam fa nekkoon, donte parc ba sax dafa màggetoon. Waaye nag ñu déggaat ko récemment bi ñu nekkee président assemblée, ci benn sortie bu mu def, mu ne biñ nekkee primature jëndoon na ay oto ONRAC yu toll ci 27. Ñun ñu dem suñu parc automobile doon def le décompte, ñu gis ne manqué na 30 oto yu fa nekk yoo xam ne xamuñu naka lañ ko fa génnee. Léegi nag ñun bu ñu defee recoupement yooyu yëpp, oto yi manqué, information bañ jotoon ak wax ji actuel président de l'assemblée wax ne jëndoon na ay oto, dañuy jàpp ne oto yooyu mu jëndoon ay oto Lansar la. Waaye liñ ci jaaxal mooy valeur bi oto bi ñun biñ ko jëndee woon, muy prix d'acquisition oto yi ak valeur bi mu déclaré ne moom la ko jëndee, dañu jàpp ne dafa sorianto lool. Ay 4x4 la, ay V8 yu nga xamante ne nii bu ci nekk valeur am na 80 millions, yenn yi bu gën a nekk luxueux am na valeur 125 millions.
Ay auto occasion la wala amul, am na plaque?
Non, oto yu bees tàq la, parce que oto yi day génn port rek dem ci site bi, donc foofu lañ ko doon emmagasiné. Donc bu amee nombre de kilomètres, 10 lay nekk, 15 kilomètres mooy trajet bi muy def diggante port ak ci site bi. Donc mën nañoo njort ne 27 véhicules yooyu monsieur Sonko waxoon mooy 30 véhicules yi, peut-être trois yi dañ ko jaarale feneen aussi. Non, bu dee dañ ko jaay, jaarale wuñ ko ci vente aux enchères, parce que li tax mooy vente aux enchères yëpp fekkee nañ ko, te amul benn vente aux enchères bu ñu fekkee bu ñuy wax ne primature jënd na 30 27 oto, amul. Te vente aux enchères yëpp depuis ñu arrêté Lansar ak léegi ñun teewe nañ yëpp.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam tuuti. Pastef doon amal tey ci janlook taskatu xibaar yi gannaaw bi nga xam ni kon waa Kiiraay ñi ngi doon def conférence de presse ni ki démb. Ci biir lépp jotaay nag, ñoom ñii di farandooy Ousmane Sonko daal dinañ ko fay seetal ci li ñu duppe ay fonds spéciaux, daal ci nag gën a dugal nguur gi fi nekk tey. Daal na ni tamit andi ay tontu jëmale ko ci Aminata Touré, Gabriel Coly.
Njiitu groupe parlementaire bu PASTEF daal dina tontu kii di Aminata Touré gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko ci li ñeel lii di fonds spéciaux yi. Ayib Daffé di leeral ni que PASTEF musul wax ñu supprimer fonds spéciaux yi, waaye rek ñu toppatoo mbir mi ba lépp leer.
Luñ ci seetlu mooy ni saa ñu jëlee initiative yooyu rek, exécutif bi day def lu ñuy naan obstruction, mooy maanaam naka lay fexee ba bloqué ñu pour que initiative yooyu bañ a sot. Fu ñu koy jaarale nag, souvent dañuy naan procédure wala ay saisine Conseil constitutionnel, mais loolu prétexte la rek, mais day fekk ni divergence yu ñuy am, c'est des divergences de fond, mooy maanaam ñun lu ñu bëgg mooy mbir yi leer, transparence, doxal jub, jubal ak jubanti bi.
Aïda Mbodj moom di bañ proposition bi nga xamante ni superviseur général bu Kiiraay les Patriotes républicains défendre na ko jëm ci fonds spéciaux yooyu. Mu gis ne génnub Aminata Touré ab attaque politique kese la.
Dañ ni woon plat bu naqari la, jub, jubal, jubbanti, waaye nag dañ ko joxoon Sénégalais yi. Sénégalais yi jënd ko njëg gu am solo, muy njëgu confiance. Te confiance boobu ngeen waat ne du ngeen ci dañ, confiance boobu ngeen waat ne du ngeen ko trahir. 2009 la ñu def directive bi nga xam ni code de transparence la, code de gestion des fonds publics la. Kon tey su ngeen taxawalee dara, ah, loolu wax dëgg Yàlla dinaa xaw a def clin d'œil sax Conseil constitutionnel, parce que loolu dafa am une dimension juridique à valeur constitutionnelle boo xam ni moom moo nekk ci code UEMOA boobu nga xam ni ñun ci lañ nekk. Dafa am loo xam ne buñ ko jaaralee ci yoon dootul araam, te loolu Ousmane Sonko wax, daf ni alal ji ñu dajale te leeraluñ ko day dem ba araam, ñu daal di koy dagg naal ni Ousmane Sonko def ni fonds politique dafa araam.
Waa PASTEF nag seen mbëbët ci seen waxtaanu tey moo di rek ñu encadré lii di crédits spéciaux yi ci ab saytu bu dëgër. Loolu yëpp jaarale ko ci proposition de loi numéro 34 2026 bu ñu défendre ca pencum Ndawi réew mi.
Jaajëf Gabriel Coly. Mission bu yees bu FMI war a ñëw ci Dakar alxames bi ba 1 fan ci weeru septembre, nekk nag yeneen i waxtaan yoo xam ni ñoom ñi le dinañ ko seq ak kilifa yi Sénégal ba xam dinañu mën a nag génne koppar jagleel ko réew mi ceek gunge ci wàllu kombek ni mu sëngéeme. Boobaak léegi nag pexe yi nga xam si moo ci am ba fii, dossier bu yaatu la ci Salimata Aw def.
Ci mission bu mujj bi ci weeru juin, FMI dafa waxoon ni ay jéego am na ci lu jëm ci wàllum naka la ñuy doxalee wàllum finance publique. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mouhamadou Samba Anne, nekk économiste, nekk jàngalekat ci UCAD, mu ni mission bu yees bi yaakaar mën na cee am, rawatina nag subvention yi nga xam.
Jàppale ci wàllu koom ba li nga xamante ne ñu ngi koy def ci xale yi mu mën a yemb, c'est-à-dire ñu mën fee opérer lu tolloog 30 xale te duñu fay dara.
Doxalin bi nag liñ ci jublu maanaam moo di wàllu ay xale yi nga xamante ni seen ay waajur seen loxo jotul seen gannaaw. Mu di ab doxalin nag bi nga xam ni Abdou Cissé mi nekk directeur hôpital bu Ourossogui rafetlu ko bu baax a baax. Professeur Gabriel Ngom mi nga xamante ni moo jiite mission bi di àddu jëmale ci dispositif bi ñu am ci diwaanu Matam mu war a saytu wérgu yaramu xale yi.
Ministère de la santé nag ak ministère de l'enseignement supérieur def nañ ay jéego yu bëree bëri, de sorte que région yu bëri léegi am nañ ñuy toppatoo ay xale, ay médecins yu toppatoo ay xale, et Matam ci la bokk. Waaw, fii am na ay chirurgien pédiatre, mais aussi am na ay pédiatre ñoo xam ne mun nañ jël en charge bépp xale bu fi feebar, waaw.
Gannaaw campagne d'intervention chirurgicale bi nga xamante ni bi muy war a laal 30 xale yi nga xam ne ñett ci ñoom nationalité mauritanienne lañu, mboolem pédiatre ak yenn agent de santé yu ëttu wérgu yaramu xale yi daañu am droit ci ab séance de renforcement de capacité bi amee ci biir l'hôpital bu Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Kaolack la ñuy utali foofe lu toll ci 100,387 agent de santé ak 23 ambulance ak lu toll ci 23 million ci xaalis CFA yoo xam ne ay garab lañu koy jënde. Loole la ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram wax ne dinañ ko yëkkati dugal ko foofee jëm nag ci gàmmu waat bi. Ministre de la santé docteur Ibrahima Sy lañ ciy teewlu ak Fatou Mbow.
At bu nekk day am ay événements religieux, mooy gàmmu yi fii ci Kaolack. Donc loolu day laaj tamit ci côté wér-gu-yaram ñu mën a taxawal loo xam ne ñu fi ñëw di teew ci gàmmu yooyu, suñu amee gàllankoor ci seen wér-gu-yaram ñu mën leen faj. Loolu nag gouverneur ak naataangoom ak ñoo xam ne ñooy collaborer ci région bi yëpp joxante nañ loxo liggéey ci bu baax a baax, te présenté nañ ñu tey dispositif sanitaire boo xam ni moom la ñu fas yéene teg ci gox yoo xam ni yëpp day am gàmmu. Donc loolu dafa am solo, surtout que ñu mënuñu ñëw ñun en tant que autorité. Compréhension, surtout que lu bëri dañuy war a am lu ñuy wax gestion urgence médicale yi. Te wax tamit que ministère de la santé am na ay investissement yoo xam ne def na ko fii ci Kaolack, mais tamit que ministère de la santé mu ngi préparé pour xool surtout hôpital de niveau 3 nan lañ ko mënee taxawal fii ci biir Kaolack.
Ñu utali Tiwaawoon wax ci gàmmu gi nga xam si nag ñu ngi ci wàccaay gi bu baax a baax. Lu jëm ci l'accident yi nag ak ñi ci ñàkk seen bakkan at mu jot la ne ren moom bëgg nañoo def seen kéemtalaay kàttan ba moytu ko ci nu nu ko mane. Waral ba ndaw yu fekk baax ca Ndomor, Daaru Xuddoos jàpp Tiwaawoon doon ca defi pexe. Cheikh Anta Diop.
Tali bi jóge Daaru Xuddoos jaar Ndoomoor, Tayba Njaay ba Tiwaawoon, yàqu-yàqu yi jéggi na dayo, pax yu rëy rëy ba oto yi duñu fa mën a jaar di teggi di jaar ci mbooy mi. Tali bi bari nay accident, rawatina bu gàmmuk Tiwaawoon dikkee. Loolee tax ndawi waa Ndoomoor jóg boole seeni doole, ku nekk loo am indi, muy ciment, béton, ndox, ngir ñu mën a defaraat tali bi. Naa la Juuf bokk ci ndawi Ndoomoor, toogal fi meeru Taïba Ndiaye.
Parce que chaque fois boo fi jaaree, boo jëlee Ndoumour Taïba Ndiaye, c'est presque 2 kilomètres, mais mun nga fi def 30 minutes ndax yoon bi bon.
Accident yi bari woon na fi aussi.
Effectivement, accident yi bari woon na parce que yoon bi moo baaxul. Li ko waral mooy y avait tellement de trous, oto yi dañ ko doon moytu ba mujj tase ak yeneen oto yi, mu indi accident. Su jeunes yi tey defee loolu, jël initiative ak approche wu gàmmu bi, nga xam ni route bi grave, ñu koy jël, ñu koy pratiquer day bëri. Di nga gis ñoo xam ne dañuy jóge ba Dakar jaay route de Niayes. Ak ni ñu ko waxee ne aussi tamit tous les corps.
Muy carreleur bi, muy maçon bi, ñëpp ñu ngi fi tey pour rendre cette route plus praticable pour que nit ñi mën a gàmmu ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Donc loolu moo waral motivation bi loolu.
Kii di chef de village bu Ndomor di Baba Mohamed Diop gis ne lii ndaw ñi def lu am solo la.
Lii xale yi def nii nag fi tey, macha Allah, fa tubaarkalla, initiative bu ñuy saluer la, parce que ku waxoon ni lii tey ay xale rek am nañu initiative bi ak décision bi ak portée bi mu am, bu ñu ko waxoon doo nga doo gëm. Man a wax ni Sénégal lii fi Ndomor am tey kenn amul. Koo wax ne mu la waaye c'est l'état, c'est l'état, l'état c'est nous.
Tali bi jóge zone des Niayes, Mboro jàpp Ndomor, Taïba Ndiaye ba Tiwaawan, oto yu bari ci gàmmu gi fii lañuy jaar. Taxawaay bi ci ndaw yi Ndomor yi am dina gën a yombal dem beeg dikk bi ren ji ci gàmmuk Tiwaawan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, gàmmu ko Fass Cheikh Tidiane, ñoom li leen gën a yitteel moo di ndoxi pot ya ñu dimbali leen ci ak tamit wàllu ko cet gi laataa ñuy yegg ci bés bi. Fatou Mbow.
Noo def? Yaa ngi ci jàmm. Nawet bi ñëw na, kii bi ndox mi bari na, gàmmu gi ñëw na.
Xamatuñu fu ñu jëm ci jamonoy nawet jile ca Fass Cheikh Tidiane, quartier boo xamante ne mu ngi jege li di Medina Baye, ndox yu tàkk ci wolangaan ci mbedd bi, rawatina ci biir kër yi.
Ñun bi métti rek moom daal, ndox mi ngi nii, ñun mënuñu si dara, wax nañ ba dee, dox nañ ci ba sonn.
Gàmm gi moom waajaay wax dëgg yàlla métti na trop, ndox mi moom sonal nañu trop. Soo mbedd bi yëpp dañuy am problème bu yàlla ji tawee, bëggoon nañu wax dëgg yàlla ku ñu si dimbala daal.
Sonn nañ ba di kër gale ne gee mbaar bee dugg leen fa barke Baye néegam yaa nga fes baraase ah.
Boobu la situation nag bokk na ci wàllum ñàkkum set bi nga xamante ne da leen di dëkkee nawet bu nekk, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Pàccaam di ab résident bu yàgg loolu. Moom mi nag di ñaawlu mauvaise canalisation ak ñàkkum li di set bi nga xamante ne mu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma tekki tekkaaral autorité locale yi.
Foo si nekk biir rek mooy ball di ñëw, wante ñu mënuñu si dara parce que amoo doole te ay kilifa la. Ëpp na 20 ans wala 30 ans. Man maa fi ñëw 83 boobu ba ñoo ndox mi. Daal li mu leen di wér mooy assainissement, tant que amuñ ko du baax lay problème te ñun amuñ canal ñu.
Ngir nag jàppale askan wi ña fay yeewoo nag di dajale seenum koppar nag ngir mën a jënd ay suuf ngir nag sëkk mbedd yi ci waajtaayu gàmmu jile, ñoom ñi nag di sàkku ay solution yu mucc ayib te gaaw loolu ngir mën a jàppale gan yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a dem ci Medina Baye.
Fii moom sax gàmm suñu moyen bopp ba lañuy jël defar koñ bi, te amul kenn koo xam ne dinay jàppale wàcc ci kab suuf wala leneen. Fii moom lépp la ñuy defar fu nga xam leen moom mbir na la yem, waaye du fii.
Ñu xam lu ñu bëgg mooy ñu jël suuf sëkkal ñu suuf. Waaw, benn dañu koy suuf tàn, kenn du ko tibb di yóbbu. Waaw, rempli suuf, loolu ñu bëgg.
Am tiitaange loolu jamono ji ñay yeewoo ca Fass Cheikh Tidiane nag di sakkuwaat ci état bu Sénégal, naka noonu tamit ci autorité locale yi ngir ñu ñëw walu leen. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Pàcc bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Patrick Vieira mi war a tàggat équipe nationale bu Sénégal ak ñëwam tàmbali naa jur coow.
Moom nag Patrick Vieira mooy nekk kon ki tàggat équipe nationale bu Sénégal ci 3 at yi nga xamante ni 4 at yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Moom nag 50 at la daal di am, footballoon na fële ca France ba gagné ca li nga xamante ni moom mooy Coupe du monde. Waaye nag bu mu nekkee entraîneur ba léegi, club yi mu jaar daanaka dañ fa ko dàkk, muy Nice, Crystal Palace, Strasbourg wala sax Genoa. Waaye nag Patrick Vieira ba léegi ci carrière entraîneur am musul toog ci bon équipe nationale, maanaam sélection nationale, te it musul gagné li nga xamante ni moom mooy trophée. Loolee tax nag tànneef bi nga xamante ni fédération sénégalaise bu football tànn na ko indi na coow te it merloo ñu bëri, rawatina Mbaye Jacques Diop doon ki doon liggéey te it yàgg yàgg lool ministère des sports, ak it Abdoulaye Thiam nekk njiitu association presse sportive bu Sénégal. Bi ñu sukkandikoo ci ñoom nag, comité d'urgence bu fédération sénégalaise bu football dafa daal di kon yàqamtiti bile tànneef, te it ñoom nee nañ muy Mbaye Jacques Diop ak Abdoulaye Thiam, Omar Daf wala Habib Beye lañu gisoon. Ñi teewlu leen ci édition spéciale bu ñu doon amal.
Dama am benn scepticisme parce que d'abord Patrick Vieira, soo xoolee son CV, c'est inégal au CV de Habib Beye wala au CV de Omar Daf, parce que lui, il a été viré de Crystal Palace, il a été viré de Gênes, ñu relégué foofu, il est parti avec un départ négocié à Strasbourg parce que ça n'allait pas là-bas. Donc c'est-à-dire que le haut niveau du parce que nekk naa joueur rek mën naa coacher en sélection, loolu c'est autre chose, parce que sélection ak club bokkul. Club ay mercato ak ay yooyu la, mais sélection waaw foofu c'est du management surtout. Donc ba pare zéro expérience en Afrique, xamul les longs voyages en Afrique, xamul la chaleur, la pression populaire, les difficultés des terrains, les difficultés de voyage, ay galères yoo xam ne la amul ci expérience. Il faudrait que aussi, man dégg naa d'après les informations que j'ai reçues, Que le gars, il viendra avec son staff, xaw ma son chargé de presse, xaw ma lan ak lan ak lan. Moi, je pense que il faudrait qu'il s'entoure des adjoints sénégalais.
Malick Daf mi ñu doon wax kon c'est pas confirmé.
Rien n'est confirmé parce que ils ont fait un communiqué boo xam ne communiqué bi dafa bari ay incohérence de trop.
Man de, wax dëgg Yàlla, tey su ma doon tànn diggante Omar Daf te Omar Daf moo terminé deuxième d'après ñun information yi la ñu am. Bi ñu defee seen casting, Patrick Vieira moo arrivé premier. Mais j'aurais bien aimé qu'on me dise sur quelle base. Seul fait d'armes sur le plan entraîneur di Patrick Vieira am tey jii mooy cinquième lors de la saison 2018 ou 2020, contrairement à ki nga xam ne moom mooy Omar Daf. Maintenant, su fekkente ne poigne la ñuy jaay, je ne crois pas que Omar Daf manqué na poigne. Il est sénégalais bon teint, il a joué à Koussoum, il a joué au Jaraaf de Dakar, il a joué à l'équipe nationale du Sénégal. Et bu mu joué équipe nationale du Sénégal, il était latéral droit, waaye dañ ko yóbbu côté gauche. Mu jël tous les nag, nit ku pieux, nit ku sérieux, nit ku honnête. Nous n'avons pas d'atome crochu, mais quand il était international, donc doon suivre lii jàng lii laa jàngat ci moom. Même quand les joueurs de génération 2002 à l'époque décidé à tout de go, tout le temps, non, on va boycotter la presse, Omar Daf ne l'a jamais fait. Maintenant nag, il faut que ñu jox benn kii à Patrick Vieira.
Bénéfice du doute.
Bénéfice du doute, effectivement.
Mu nekk kon ay gis-gis yu wuute ak yu Oulimata Sey, nekk coach adjointe équipe nationale féminine A, ak Yero Mangara, nekk journaliste sportif New World TV, nekk itam consultant fale ca RFI. Ñoom nag nee nañ profil bi nga xamante ni moom la Vieira am baax na ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu teewul leen ba léegi ci édition spéciale bi ñu doon amal.
Pour man, c'est un bon profil. Maintenant, dinañ ko may temps tamit, xool lan la indi. Il faut pas être impatient.
Xam nga, Oulimata, loolu mooy jafe biñ koy dàq Crystal Palace, 12 matchs sans victoire. Maanaam at moom bi mu tàmbalee ba mois de mars biñ koy dàq, amu ci woon ndam. Sénégal, xam nga, du mën a muñ lool.
Te et puis te aussi Makumba entraîné na ki nga xamante ni moom mooy Olise ak Eze mi nga ne xamante ni mu ngi Arsenal léegi te deful résultat, par exemple.
Waa, deful résultat, mais ñooñu tey révélé na leen ba ñu dañu dem ci beneen équipe bi nga xamante ne am na beneen niveau. Parce que loolu laa lay wax, xam nga, booy liggéey ak ay jeunes, jeune moom ñëpp xam nañ ne dañuy am problème mu régularité. Léegi nag yow, liggéey bi ngay def ci ñoom, ci peut-être ay 2-3 ans après la ñuy soog a gis valeur bi ñuy am ñoom. C'est ça le fait de travailler avec des jeunes. Et c'est pas tous les entraîneurs qui acceptent de travailler avec les jeunes.
Patrick Vieira tey jii, fu mu jaar ci entraîné, bu jóge woon Sénégal suba, bu fa defee 6 mois wala un an ñu dàq ko it, mën na amaat liggéey dans un autre club, parce que club bi au moins xam nañ ko, ñeme nañ ko. Mais gisoo benn entraîneur tey jii Sénégal buy jóge Sénégal dem jël club Ligue 2 rek laa la wax, waxuma la Ligue 1 de, Ligue 2 France, kenn du la shortlisté. Du Pape Thiaw mii ñu jóge fii, bu fi jógee, bu demul Guinée wala Gambie wala Oroya, du dem feneen. C'est ça la réalité. Aliou Cissé, bu mu jógee Sénégal, Libye la dem. Amara Traoré, bu mu fa jógee, ay Oroya la dem ak yooyu. Ils peuvent pas aller plus loin, ça c'est factuel. C'est un disciple, un élève de Pep Guardiola. Malheureusement, trajectoire bu nu yaakaaroon ne joueur bi moom la nekkoon, entraîneur bi dina ko ne, entraîneur bi nekk ko. Loolu mooy dëgg. Il essaie de se relancer en prenant le Sénégal. Xam na y a un grenier. Ñii di wax football na France, c'est vrai, football na France, mais il est légitime aussi au Sénégal parce que le judo benn gënuma ko nekk sénégalais. S'il a la double nationalité, kenn gënu ko nekk sénégalais parmi nous. En plus, il a investi au Sénégal. Tey jii bu ko neexee mu ne man actionnaire majoritaire la équipe nationale Sénégal, maa formé Kara Mbodj, maa formé Gana Gueye, maa formé kii nii Pathé Ciss, maa formé Saliou Ciss, maa formé
Bamba Dieng. Bamba Dieng.
Bamba Dieng, te maa formé Pape Souaré, et cetera. Mu limal leen ne leen waxuma nag équipe junior yeeg cadet yeeg U17 yeeg yooyu yegguma fa, équipe A bi rek lay wax. Il a formé pas mal de jeunes.
Sëñ Saliou, mu nekk kon ay gis-gis yu wuute, waaye nag ñu fàttali ne présentation officielle bu Patrick Vieira, fédération bu sénégalaise bu football daal dina xamle ne après la koy def.
Ñu wax léegi ci barrage aller yu Ligue des champions ak Lyon bu Moussa Niakhaté bi tàmbalee wane boppam.
Moom nag dafa tembo ak Fenerbahçe fale ca Istanbul ca Turquie, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Luis Openda moo daal di kon dugal but bu njëkk bi nga xamante ni moom la Olympique Lyonnais bu Moussa Niakhaté daal di dugal. Waaye nag but Fenerbahçe bi, ki nga xamante ni moom Mason Greenwood, nekkoon joueur Marseille at bi ñu génn, moo ko daal di kon égaliser. Match retour bi nag ñu xaarandi ko àllarba bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal fale ca France, ca Lyon. Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Oumar Mbow ci faram fàcc xibaar yi tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci seen Déglu tour du web bi, ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa fësal point de presse Aminata Touré mi nekk superviseur général bu Kiiraay. Ki fi nekkoon premier ministre daal di yëkkati ay kàddu, raxas deram ba noppi joxoñ baaramu tuuma ki nga xam ne moom moo fi nekkoon tamit premier ministre di Ousmane Sonko, jàpp ni kooku lépp li mu wax ci moom dara amu ci. Seneweb moom, ci li nga xam ne dañuy wax ni saa su ne 30 000 personnes la ñu daal di dàq bi fi Jomaay toogee ba léegi, Mamadou Lamine Dianté nee na li ni mel amul. Moom mi nga xam ne moom mooy ministre fonction publique, jàpp na ni 351 personnes ñoom la ñu daal di dàq, mu wute lool ak junni junni doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ñu wax ni ñoom la ñu jot a dàq. Presse Afrique moom, lu jëm ci wàllum protection sociale, xamle na ni premier ministre Ahmadou Al Aminou Lo moom moo jiite session programme bourse de sécurité familiale yi. Ci réunion bi nga xam ne amal nañ ko, daal nañu waxtaanee ci ñaari poñ. Bu ci njëkk mooy jéem a xool nan la ñuy def ba càmbar ñi nga xam ni ñoom la ñu war a jox koppar yi ni mel. Beneen bi mooy bu ñuy tànn, ñu tànn ñi nga xam ni ñoom ñoo gën a yelloo programme bi, ndax programme boobu li ko tax a jóg mooy ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw. APS moom dafa xamle ni lu toll ak 42 doomu aadama, ñenn ñi dëkk Gambie, ñeneen ñi Sénégal, ñoom la ñu daal di dimbale, ndax dañu jëloon gaal, seen gaal gi amoon ay jafe-jafe ci waaxu Mauritanie yi. Kilifa Mauritanie yi ñoo xamle li ni mel. Ci ñooñu nag amoon na ci ay soxna waaye tamit ay xale. Sénégal 7 moom dafa yëgle ni sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque daal na jàpp juróomi doomu aadama ñuy njortu ni ay góor jigéen lañu. Li ni mel a tax sax ñu daal di leen yóbbu fi nga xam ne moom mooy parquet tribunal grande instance bu Rufisque, ñu ubbi ab l'enquête ngir jéem a xam mbir yooyu nan lay mujj. RFI moom li mu xamle mooy Afrique du Sud dafa xamle ni bépp réew bi nga xam ne dimbali na la ngir ñu delloo si say doomu réew sa dëkk ginnaaw coow bi nga xam ne xew na fa, di nga rembourser koppar bi nga xam ni moom la ñu dugal ci moom ba delloo ko sa biir réew. Te bu ñu xaymaa ñi nga xam ne ñoom la ñu jot a delloo seeni réew, 6 millions d'euros la. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.